Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Njol Makka sadiqo mukabaro su'aybatul muwaqara anisul musabaro fi qadri badal allami. Njol Makka sadiqo mukabaro su'aybatul muwaqara anisul musabaro fi qadri badal allami. Njol Makka mawlidul mu'azzamo mubarakun mukarrama tazimo yalajimo ala sayyid qadumi. Njol Makka ta'simo bi sunnati
Loxo ca kaw ñu màggal Yonent bi, loxo ca kaw ñu màggal Yonent bi jar na.
Njol Makka faman yuasi mawlida nabina babil huda fala yu'asabu al-khadaya fadari man wasi. Njol Makka faman njol Makka faman yuasi mawlida nabina babil huda.
Maa ngi ñaan ku jóg taxaw màggal Yonent bi, Yàlla boo am tànk yu metti. Ku jóg taxaw màggal Yonent bi, Yàlla boo amee tànk yu metti. Jóg leen taxaw màggal Yonent bi, jar na.
مولد أفضل الورى ورى معصما مبصرا بسكر الأرض. Njol Makka فإنه قد ذفنا بما يجب البصرى السرى ولا يلاحي دررا يوم اجتماع الأمم. Njol Makka فمن تام يا لمن له خطرا مبجلا فغبا خيرات أهل الأمم. Njol Makka ومن على سيد الخرا مولد سيد الورى ورا تبركا فسيرا نمو بالبركة. Njol Makka وين لا ما الخري مولد خير البشر سلام الزرب بالمطهر يكوف كيد المظلم. Njol Makka يناوي روح المسرى من ذلك الماء المجا والقلب يهب ما وسقائد. Njol Makka إحياء مولد البشير يحمل إيال وكيا في صفاء لصدور لكل عاد ينتمي. Njol Makka إحياء مولد البشير يحمل إيال وكيا في صفاء لصدور لكل عاد ينتمي. Njol Makka صلى على خير الجزاء باقي يديم للمزا بصار بالعاد وصبي تراب وسلام ينتمي. Njol Makka يا من إيمان خبرنا صل على من كل وسوق يا رسول الله يا الإيمان خد وفلا.
صل على Loxo ca kaw ñu màggal Seydina Muhammad moo koy ñëpp, loxo ca kaw ñu màggal Yonent bi.
صف يا رسول الله يا الإيمان خد وفلا. صل على من خلق وخلق الخفاء كلها. صلوا بعد بيت الله يا الإيمان خد وفلا. صل على من خلق وخلق الخفاء كلها. نبي برب بيت الله يا الإيمان خد وفلا. صل على من خلق وخلق الخفاء كلها. Lu magal Cheikh Muntaxa ya الإيمان خد وفلا. صل على من خلق وخلق الخفاء كلها.
Babacar sa waay du ñeewaayi keneen,
sa waay du xaji jëm feneen,
feneen desul la gëm di gëm leneen. Babacar mu kabbaro sa waay du ñeewaayi keneen,
sa waay du xaji jëm feneen,
feneen desul la gëm di gëm leneen.
Sa diina doy na xam-xam.
Cheikh Bamba sa waay du ñeewaayi keneen,
sa waay du xaji jëm feneen,
feneen desul la gëm di gëm leneen.
Sa diina doy na
Cheikh Modou Kiimaan sa waay du ñeewaayi keneen,
sa waay du xaji jëm feneen, La gëm di gëm leneen, Sa mudu kiimaan, sa waay du ñëwee keneen,
feneen desul sa diina doy na. sa waay du xàcci jëm feneen.
Feneen, desu la gëm di gëm leneen,
sa diina doy na xarnu bi.
Maa ngi jégalu baal leen ma Sall bi, maa ngi jégalu bu baax. Kii toog, Baye Mansour mu baax mii, àddina sépp xam ne ne Galaay, imaam Galaay sama xarit la. Yàlla boole maa moom, du ma toog 2 fan yu ma dégg turam moom. Muy nit ku tedd. Baye Mansour, yàlla na fi yàgg, yàlla yàlla guddal sa fan, yàlla wér sa cër, suñu borom sàmm la ci daraja yonent bi. Ñuy jaale bu baax sunu yaay ju tedd ji di ajaratu Fatou Kiné Mbaye. Noo ngi ñaan sunu mbokk mi fi bàyyi ko, yàlla ko yàlla yërëm, yàlla yàlla xare ko aljanna. Sëriñ bi dafa am lu ma déey léegi, wax ma wax ju yéeme ju taw yaram. Sëriñ Cheikh Ndiaye mii nga xam ne moom ñi mujj gisanteeg sëriñ Mbaye Diagne mii, moom mi ci la bokk, moom laa jox waxukaay gi. Waaye maam rek lu may leeral ci sunu jëmm ju tedd ji. Man kii dama ko ne ba ma koy déglu, maanaam ñi ma koy dégloo sax damay wax ñii ne leen man ñi may déglu Alaaji Abdou Mbaye, est-ce que Sénégal ñi ngi déglu noonu kii?
Moom la ñuy roy.
Alaaji Abdou Sy, yal na yàlla guddal sa fan, yal na yàlla sàmm la, yal na yàlla bàyyi la fi. Ñu saare bu baax suñu bàyyi daaw góor Mbaye, moom mii fu nu dajeeg moom mu teral nu ngir yonent bi. Dama doon ubbi rek ngir li ñu tudd si Babacar, waaye man jàng ko moom ci kanam laay jàng incha allah sëñ Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim ku fi jóge mu dajeeg ngërëmam, ndax ab soppeem la. Ndax man lii may wax nii, aji dem jee ma ko wax ci kanamu Fatou Kiné ak Ndeye Fatou, ndax damaa toog sama kër, soxna Fatou Kiné man mu ne das ko koo waxal, waaye aji dem ji damaa toog sama kër, soxna Kiné Lam, ñu ngi lay siyaare bu baax. Kiné Lam Maam Bamba, damay faral di wax ne loolu nga am moo gën ay milliards. Yàlla nga fi yàgg lool ci wér. Di siyaare mbokk yi fi nekk yépp, di jaare mbooleem ñi fi nekk. Damaa nekk sama kër, soxna Fatou Kiné mais woo ma, dama sëñ Cheikh nan dajee ci hôpital, ñu dajee ci hôpital. Bi ma ñëwee, maa ngi fekk Mbay Jaañ mu tëdd, waxutu kenn, waaye bi ma egsee daa jóg jàpp sama loxo, daana ma: "Sëñ Cheikh," ba muy ñett yoon, mu ne: "Damaa bëgg nga seedeel ne ma gëmm ko du sëñ Tuubaa." Billaahi la si bi ma koy Fatou Kiné Mbaye ngi toog. Damaa bëgg nga xam ne yow nga xiyam yaakaar ko kenn ku du sëñ Tuubaa. Daana ma: "Sëñ Cheikh, lii ma dal ni mën naa cee bañ a jóg, waaye damaa bëgg nga seedeel ma sëñ Tuubaa ne ko gëmm ku dul moom, yaakaar ma ku dul moom, ëllëg it yaakaar ma fa kenn ku dul sëñ Tuubaa." Kon su fi Mbay Jaañ jógee, ñu seet wala réew sëñ Tuubaa, mbokkam ma, xaritam ba Alaaj Maalik, ñu dencam dëkkam, lépp benn la. Kon mel ne ne sëñ Tuubaa moo ko jël teg ko ci loxo Alaaj Maalik. Kon loolu noonu Mbay Jaañ ko wax, bi mu koy wax, yaayam mi ngi toog, Ndey Faatu mi ngi toog. Wallahi asim, danaa ko waxaat ci bàmmeel, mu ne ma: "Na nga xam ne gëm ma ku dul sëñ Tuubaa, yaakaaruma ku dul sëñ Tuubaa, fa ma jëmit maanaam yaakaar ko kenn ku dul sëñ Tuubaa." Daal di téye sama loxo, daal di jooy. Yaayam mi ngi toog. Ma ne ko: "Mbay," ma ne ko, "ki nga yaakaar ñemul bor dafa am fay." Ma ne ko: "Ki nga yaakaar ñemul bor dafa am fay. Sëñ Tuubaa nit du ko yaakaar di lakk, nit du ko xam di lakk, nit du ko bëgg di lakk." Ak Seexul Xadiim, Sëriñ Tuubaa nit du ko bëgg di lakk, nit du ko xam di lakk, nit du ko sopp di lakk. Te mbay mii lii la ma mujj a wax man, aji dem ji moo ma ko wax, te bi ma koy wax ay waajur mi ngi toog. Kon nangul naa ko taalibeeg Sëñ Tuubaa, nangul naa ko gëm Sëñ Tuubaa, nangul naa ko yaakaaru Sëñ Tuubaa. Kon kooko nan xam ne fu mu mën di nekk fu ne, na xam ne dana gis Sëñ Tuubaa mu teeru ko, teral ko, ba xam ne ki mu doon liggéeyal mooy Sëñ Tuubaa. Kon su loolu jàllee, ñu ngi ñaanal Mbay Jaañ bi fi jóge, yàlla na ko yàlla dolli leer fam ne ak ñoom fa fekk ñëpp ak ña ko fa fekk. Ñu ngi koy see jaale soxna Fatou Kiné Mbaye, di ko jaale Kumba ak i rakkam, ndax kër gi dama cee bokk xam fi. Ndax keroog ba ma toogee bi ma Mbay Jaañ waxee lii, Bi ma génnee ci biti, damaa xeebaat sama bopp, ndax dama ne comme Mbaye Diagne mii tëdd ci lal hôpital moo ma wax lii ci Sëñ Tuubaa, kon man war na maa jàjjuwaat ci Sëñ Tuubaa, ndax sama taalibe bi des na. Man foofu rek laa ko gisee. Kon nag ñi ngi koy ñaanal ci barke Seexul Xadiim, Yàlla tabbal ko àjjana, moo ku mu fa fekk ak ku ko fekk. Leneen li ci des nag, suñu baay Alaaji Mansour wala suñu maam, ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci wér, ndax jotaay bu mu dem couleur, barke Seexul Xadiim, Baay Alaaji Mansour, jotaay bu mu toog rek dana ko couleur ba jotaay ba nam war a mel mu mel ko. Baax na, rëyul, réerul, bëgg na Yàlla, bëgg yéen, bëgg Alaaji Maalik, di nekk lu baax, di bàyyi lu bon, di dégg lu baax, di tere lu bon. Kon ku mel noonu, ku ko am, war nga kaa fonk ca ñaanal ko. Ñu ngi ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla defal fan bu gudd, te Yàlla may ko yëpp fan bu yëpp Yàlla noonu. Ñu ngi siyaare mbooleem ku fi nekk. Wax ji sax bëgg nu ko woon, waaye daa fekk nag ki dem su fekkee daa wax bàyyi la, ñuy toog di wax, nga wax la mu war a wax, loolu rek a tax ñu wax ko. Su kàddu yi rafetee, bëggoon nañ mu gën a rafet, waaye waxi mbooloo moo demee noonu. Ñu ngi siyaare ñëpp, di balaq ñëpp, di ñaan Yàlla boole nu jéggal. Te it nan jàng nan bis bii, nan am lu nu fàttali. Ku fi jógee nga mën a jaajuwaat jëm ci Yàlla, te xam ne àdduna du sax, àdduna du sax. Te it ku ne mën naa waat ne fekk naa tey, waaye kenn mënta waat ne naa fekk suba. Te kenn ku ne natt la boo xam nattub dee bi, kenn amul kenn koo xam ne danga ci mucc. Kenn xamagul nag sa natt kenn nga koy teggi. Kon nan ñuy jaamu Yàlla, nekk ci ragal Yàlla, lépp lu Yàlla digle ñu cay nekk, bay tere yi. Jëf ji moom ñu ngi koy def bu baax, waaye tere yi lañ koy. Nit ñi nag yebuñu seen morom yi, waaye Yàlla lañu yeb. Waaye nag kun takk say tànk dugal ci suuf, da nga xam ne Allahu waahidu, Yàlla dong ngay kenn. Kon nag ni jaam Yàlla, nekk ci ndigal, bàyyi ay tere. Te it bis bu mel nii, muy bis boo xam ne sarax la, nan ko taarale ni ñuy taarale sarax, boole bi sikkar, boole salaatu ala nabi, ku mën a jàng Alxuraan di ko jàng. Su ko defee ñu mën a wàññi xumb yi ak coow yi, te xam ne tey jii li fi ñëw, dee moo fi ñëw. Dee fu mu nga ne fu ne, ku fa toog ku ne, sa xel war naa dem di dee ba doo dal dara. Maa ngi jégalu ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Wax ji nag, lépp lu ci rafet, lépp lu ci rafet, Mbaye Diagne nag naan am yaakaar ci moom. Taalibe Sëñ Tuubaa ñoo ko maam lañ may, kon ko loolu dara desut ci. Kon nañ jàpp ne ma ngaa jël taalibe Sëñ Tuubaa, ñu jël ko yëpp ko maam Alaaji man tekk ci loxoom. Kon yéen maanaam ñaari mbër tiim kenn, kooku kay dara won ci doo wax. Maanaam li ëpp solo mooy dama ne taalibe Sëñ Tuubaa yaakaar ku du Sëñ Tuubaa, ñu jël ko tekk ci loxo maam Alaaji Maalik. Bir na ma ne maam Alaaji Maalik dana ko defal lam ko war a defal Sëñ Tuubaa, defal ko wala ñaari gërëm yooyee. Ndax man mii su ma demoon Tuubaa ñu denc fa, loole mu am du ma ko am. Ñu daje ko Yoff laa yéen fii ci kër Kumba. Kon nan xam ne ñetti mbër moo tiim Mbaye Diagne. Te ñooñu nan xam ne ñett ñii nga xam ne si muy maam Limaamu Yoff moom, ku fi dëkk ku ne war nga sant maam Limaamu, ndax li nga koy sante mooy tey suñu wax Yoff, maam Limaamu wax moo tax ñu koy wax. Nan xam ne tarixa yi kër gu mag la rek. Tarixa kër gu mag la, day am bunt ci sowu, bunt ca penku, bunt ca ndeyjoor, bunt ca càmmooñ. Léegi nag su nee Saalum, ñu ne Baye Niass, maam Abdoulaye Niass dem na fa. Ñu ne Kajoor, ñu ne maam El Hadj Malick dem na fa. Ñu ne Bawol, ñu ne maam Sëñ Tuubaa dem na fa. Ñu ne Dakar, ñu ne maam Limaamu Laay dem na fa. Ñu ne Thiès, ñu ci. Kon léegi li am solo mooy mag ñi li mu bëggoon, kenn bañ a rëcc ci jur gi ba dem ci till yi. Moo tax mag ñi doon njëkkante, doon njëkkante bëy ba kenn du ruur ba mën a dem ci til mu lay jël. Loolu rek ko indi. Waaye gis nga li am solo mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah ga ci Tiwaawan moo ko ca Tuubaa ga ca Yoff ñooy. Amul kenn ku ci julli jublu sowu wala ku ci jublu ndeyjoor. Ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Maalik mooy Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa.